Bëgg la nekkoon dëgg mu soppi ko caaxaan, mbaa lu doonoon caaxaan mu soppi ko dëgg. Waaw, loolu mooy ger. Waaw, fekk loo xam du dëgg nga bëgg, amoo dëgg wala bëgg ñu jox la dëgg, ka am dëgg nga bëgg ñu xañ ko dëgg ga, boo joxe alal ngir loolu moom ger la. Waaye nag bu la wóoree ni yaa nekk ci dëgg te boo joxewul doo am sa dëgg gi. Waaw, yow yaa am dëgg, waaye xam nga ne moom bu fekkee neexle ak buur yàqu nañ ba nga xamee ne moom àttekat yàqu nañ ba nga xam ne faaw nga joxe sa alal njëkk door am dëgg, ndax xam nga ne yaa nekk ci dëgg. Kon mu yow mi joxe li nga def dara sikku ci.
Moom ma nga xam ne kay mooy nangu alal joojee ngir fekk lu dul dëgg mu fexe ba muy dëgg, maanaam mu àtte ko muy dëgg. Waaw kay, kookee moom moo def lu araam. Moo tax mu naa la fa jaa'izun, kon day aji dagan la lit daa fi ñeel aji jinja, maanaam kiy joxe li muy joxe ngir ñu jox ko dëgg te bu ko joxewut ñu xañ ko dëgg, loolu dagan na ci moom, dagan na mu joxe ko maanaam. Xaraamun aji araam la waaye xalal aaxisi ci aji jàpp ja, xalal qadaa ci boo toppee attek ab attekat, wal futiya ak boo toppee ubbeek aji ubbee, min ahadil xasmayni bàyyi ko ci kenn ci ñaari way xuloo ya, aw min huma wala tukkee ci ñoom ñaar ñëpp. Moom daal nee na moom mi nangu alal ju araam ji ngir atte lu bokk te dëgg daal, anam goo ko mën di seet rek alal ju araam lay jël. Boo ko seetee ci atteb attekat wala ci sëriñ bu ñu laaj rek mu wax la mu xam ñoo ci yemoo, koo ci mën topp rek lam lay wax moom mooy ki nangu alal jooju moom alal ju araam lay nangu. Moo xam ñaar ñëpp koy neexal, moo xam kenn koy neexal, waaye moom daal buñ ko dee neexal ngir mu àtte lu bokk te dëgg rek, waaw loolu moom ma ngay def lu araam. Ndaxam sax bu fekkee dañ ko samp muy àtte, kenn waru koo neexal sax, doonte buñ ko neexalee dëgg lay àtte yi du sañ a nangu am neexal, ndax la ko baytimaal di fay rek doy na sëkk, mënta ñàkk fayu baytimaal moo koy fay. Daañu leeral ci kanam nag bu fekkee ne léegi baytimaal du ko fay ba ñoom ñi nga xam ne ñoom lay àtte ñooy wëlbati ko boole neexal ko, maanaam fay ko ngir mu àtte leen, daañu ko leeral léegi. Wa qaala ibnul Arabi, wa qaala wax na Ibnul Arabi ne in kaanat ndem nekk na arrashwatu gerga samaan di ak njëkk lil hukmi ñal àtte ba, fa hiya kon moom suxtun ger la. Wa in kaanat ndem nekk na samanan di ak njëkk lil jaahi ñeel daraja, fa hiya kon moom makruhat lu ñu sib la. Nee na saa yoo fekkee alal jañ ko jox bëgg mu àtte lu amut a tax, ngir àtteel kooku lu dul dëgg moo tax mu nangu ñu jox ko alal ji, kon loolu alal ju araam la. Waaw, su fekkee dañ ko jox ngir daraja, kon loolu lu ñu sib la. Dañoo bëggoon bu fekkee am nga daraja nga xam mën ngaa tinu kenn itam ñu bañ la caa jox dara. Am na sax ñu koy araamal, wal aklu bi diini wa bi shafaa, am na ñuy wax naa boo amee daraja itam doo sañ a tinu kenn ñu la ci jox alal, nga xam ne ndax daraja ji liggéeyoo ko li yàlla defal rek da nga caa war a tinoo ngir yàlla, waaye wari su la caa jox alal. Am na ñoo xam dañuy boole ci loolu araam sax, maanaam sa daraja nga ci lijjantil kenn mbaa nga cay toppatoo kenn ci kanam àttekat ba ñu la ci jox dara nga di ko nangu. Su ma xaal topp mu ne maa loo xam ne kaana nekk na min furuudil kifaaya di bokk ci fardu kifaaya yi, fal qaa'imu aji taxaw ja bii ci moom yajuus na dagan la ñeel ko axdul ujrati jàpp ak pay xaleha ca moom. Te wa min zalika bokk na ci loole al imaamatu jiite wal muslim ak aji defare bayna naas diggante nit ñi. Nee na lépp loo xam daa bokk ci fardu kifaaya yi nga def ko ñu fay la ci ayut, bu fekkee baytimaal moo lay fay ayut, mel ne jiite wala noddu wala atte nit ñi, yooyu yëpp ay fardu kifaaya lañ. Loo ci xam ne nag fardu kifaaya la nga def ko ñu fay la ci baytimaal moom dara dara nekku ca, sañas na ko. Waxanil ustaas yi jële nañ ci ustaas ba Abi Bakrin mu ne maxalul xilaaf yi bérébu wuute ga fii maa nekk na ci li nga xam ne yuuxa su def na ko jàppe min xëyri baytil maali ci lu dul baytimaal. Wa amma minhu daal dukkee ci baytimaal falaa xilaafa deetu wuute fi jawaas yi ci daganam lil xan yi ñeel aji woomal wal faqiri ak aji ñàkk. Nee na li ñu wuute kay mooy bu fekkee lañ lay fayee ca loolee ngay def nit ñee koy boole jox la mbaa ña ngay àtte ñoo la koy jox, waaye bu fekkoon ne baytimaal lañ lay fayee moom ñëpp maase nañ ci ne dagan na. Kon daal bu fekkee baytimaal lañ lay fayee moom amuñu wuute ci ne dagan na. Bu fekkee nag ñaar ña ngay àtte wala yooyu ñooy boole seen alal jox la nag ngir nga àtte leen nag, man naa mën a ko wax léegi.
Wa qaala wax na Ibnu Xajarin Ibnu Xajar fi sharxil Buxaari yi ci sara Buxaari yi ne qaala Tabari yu ne zahaba dem na aljumhuru mbooloo ma ilaa jawaasi axdil qaadi jëm ci daganub jàppug aji àtte ji al ujrata pay xalal xukmi ci àtte ba li kaw nit yi ngir nekkam yashxaluhu di ko gàllankoor man na it yushxiluhu al xukmu àtte ba anil xiyaami walis taxaw bi maslahatihi ci maslaam. Waaw, nee na at-Tabari nee na mbooloo mépp maase nañ ci ne yow mi àtte mën ngaa jël pay ci àtte gi ngay àtte, ndax boo xasee ba féetewoo àtte bi doo mën a taxaw sa mbiri bopp. Maa ndegam moom àtte bi da nga koo féetewoo te yaa ngi koy teg awale ci yoon rek, fay dañ lay fay dara nekku ca, ndax doo ko mën a booleeg taxawu sa mbiri bopp, maanaam wutal sa bopp ak dund moo tax. Xayra anna taifatan ndare nag ab kuréel mina salafi ci dawal ba karihatu sib na ko wala yu xarrimuhu te araamaluñ ko maxa zalik ànd ak loolee. Mu ne waaye ñeen ñi dañuy wax ne bu ñu sañoon booy àtte itam da ngay def ngir yàlla rek te ñu bañ laa jox dara. Waaw, ni yonante bi daan jottalee yonante gi yónni gi ko yàlla yónni te du ci laaj genn pay, dañoo bëggoon ki nga xam ne mooy jàngale mbaa mooy àtte itam mu def ngir yàlla ngir noonu rek. Waaye nag sib rek la ci ñoom ñu ko wax itam, sib dong la, sibuk def bañ a def la gën rek, sibuk bëggoon nga def la gën rek. Wa qaala wax na Abu Bakrin alkurasiyu ne yejuus na dagan lil qaadi ñal aji àtte ji axdu risqi jàpp ak pay mooy jàpp wërsëg xalal qadaa yi ci àtte ba xinda ahli hilmi fa ñooñ xam-xam xaatibatan boole seen mina saxaaba ci saxaaba ya wa man ak nga xam ne baxadahum nekk na seen gannaaw. Waxoote moom loolu xawlu fuqahaayil amsaar yi mooy wax yi way dégg fiq yi dëkk yu mag yi. Wala axlamu duma xam baynahum seen diggante xilaafan genn wuute. Abu Bakar moomu nee na daanaka daal boroom xam-xam yépp la taale saxaaba yi ba ñu topp seen gannaaw maase nañ ci ne ki àtte mën nay fayu, mën nay laaj ak pay ci àtte bi, ndax du ko mën a booleeg soxlay boppam. Mu ne na xawma kenn ku wuutee ci loolu, ñëpp ci maase. Waxat zakara tudd na zalika loolee xawmun aw nit minhum bokk na ci ñoom masruqun masruq wala axlamu duma xam ahadan kenn minhum ci ñoom xaramahu mu koy araamal. Ñi ma xam ñëpp daal dañ ko benn ñu ne sib daal lañ ciy wax léeg-léeg te sibuk seexlu rek la, maanaam sibuk bañ a def, sibuk bëggoon nga def la gën rek ni yonante bi alayhi salaam rek, waaye ñëpp ba maase nañ ci ne dagan na moom fayu ci boo féetewoo àtte ñu lay fay. Waxaale wax na alxalabu ne wajhul karaahati anamuk sib ga mooy annahu naka moom fil asli ci cosaan maxmool luñ yan la xalal ihtisaabi ci sàkku tuyaaba li xawlihi ngir wax yàlla ji taxalaa kawe na li nabi yi ñeel yonanteem bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xul nee leen laa asalukum duma leen laaj xale ci jot li yonante gi ajran genn pay. Fa araadoo ñu bëggoon nag ay yajree bu dawee al amru mbiruma fii ci moom xalal asli ci cosaan la allasi la nga xam ne waddaxoo leeral na ko allahu yàlla li nabi yi ñeel yonanteem ba wali yàlla yedduxu la cosaan la mooy wali allah yedduxu la ak ngir mu bañ a dugg fii ci moom man koo xam ne laa yastaxiqoo du ko yeyoo fayata xayalu tamit pexe xalaa amwaali naas ci alal nit ñi. Alxalab nee na loolu daal ak sib dong la, boo gisee ñuy sib ngay àtte ñu lay fay mooy dañoo bëggoon rek nga roy ci yonante boo ko yàlla ne xul laa asalukum alayhi ajran, nee leen jot li gi may jot li yonante bi yàlla bi du ma leen di laaj genn pay. Ñu bëggoon yow itam boo dee àtt da ngaa mel ni ku ko wuutu nga bañ a laaj dara ci pay, ndax bëgg rek mbir yi aw ci cosaan mooy roy ci yonante ba ak itam ku ci koo xam ne yëlluwu ko bañ cee dugg, loolu rek lañ ci jublu woon. Ilaa an qaala jëm ci ba mu wax ne wa fii jawaasil axsi nekk na ci daganuk jàpp minal mutaxaakimayni ci ñaari way àtte lu ña wala minal mutaxaakimiina ci way àtte woon te ña nekk na ci xilaafun a wuute. Daa topp loolu ba yàgg mu ne nag wuute nañ ci ndax man ngay àtte te gaa yi ngay àtte ñoo lay fay, fay ñu la ci baytimaal, waaye ñaar ñi ngay àtte wala mbooloo mu ngay àtte kenn ku nekk day génne joxe ñu boole ko muy sa pay, ndax loolu dagan wala daganut. Waxaale wax na al yadaali yadaali yu ne xultu wax naa ne wa haza lii kulluhu léppam innama huwa naka moom fii axsil ajri nekk na ci jàpp pay ga xalal qadaa yi ci àtte ba bil xaq ci dëgg rek. Ne wa ama axsul ajri ndaal jàpp pay ga min ahadil xasmayni bàyyi ko ci kenn ci ñaari way xuloo yi xala annahu ci kaw ne naka moom yàq di day àtte xalaa xasmihi ci kaw aji xuloonteem ja wa yuxallibuhu tem koy notalal laxoo ñeel ko bi xëyril xaq ci lu dul dëgg. Falaa qaa'ila amul jenn aji wax bi jawaas yi ci daganam kama yafxaluhu ni ki mu koy defee Baxdu xukkaami baladina lenn ci àttekat ci sunu dëkk bi le. Wal xiyaasu muslu ba billaahi nekk na ci Yàlla. Ah, nee na buñ dee wax lii naa wuute nañ ci ndax gaa yi ngay àtte kenn ku nekk génne ci poosam ñu boole ko muy sa pay dagan wala daganut. Bañ ko wax itam nee na mooy nga àtte leen ci dëgg, nga xam loolu du tee nga àtte leen ci dëgg, waaye nga jox kenn ko dëgg xañ ko moroom ma ba noppi ñu la ci fay. Nee na loolu amul kenn ku wax naa dagan na, ñëpp maas na ci ne moom sañesu ko. Li mu wax kay mooy yow dëgg rek ngay àtte, baytimaal buy fay nekku fi, ñoom ñi ngay àtte nag kenn ku nekk génn ci poosam ñu boole ko muy sa pay. Loolu ci lañu wute woon ndax sañes na ko wala déet. Kama qaala ni ki waxe woon sayidi sama sang Xomarul Xarraaq, Xomar al Xarraaq asharifu mi sëtu yonante, alxasani yu mi ko jóg xasan, munshidan mbir muy aji sadd, qadir tasama te fekk na mu warlu maa loo xam ne laa yel samu du war minal waafiri ci baxarul waafir. Am kenn fay la ndax nga jox ko dëgg xañ ko ca des, daa waxoon ñëpp maas na ci ne loolu aay na. Mu ne woon ni ko suñu àttekat jamono ji defee. Mu ne loolu nag mi ngi loolu nag la misaali wax yi sang bii. Sang bii dafa woyee ci waafir te def li ñuy wax iltisaamu ma laa yalsam, maanaam xam nga fa ngay daaneel way yi moom bokk ay daaneel mënta ñàkk, waaye la jiitu daaneel ba itam bokk nag loolu da nga ko warlu waaye warut. Da nga ko gis léegi ci way yi, maanaam xam nga way moom li ñuy wax raw yu mooy la ngay fa ngay daaneele ci xaafiya ba daa war a yem moom, way yëpp bokkale ko, waaye la jiitu loola itam bokk nag loolu moom boo ko defee iltisaamu ma laa yalzam la, warlu lu warul la. Da ko gis léegi nag. Kooku dane woon xudaatu zamanina, àttekat yi sunu jamono ji am saw mujj nañu lu soosan di kem ay sàcc, xumooman ci matale fil xaqiiqati ci dëgg-dëgg, laa xusoosan du ak jagoo. Nee na mën nga ne mboolem àttekat yi sunu jamono ji ñëpp ay sàcc dong lañu, jëlu sax ngay teqale naa kenn kenn, say boo maasale ñëpp ñëpp. Lim ne nag waxadil ci sama maa laa yalzam, gis nga dane xam nga xusoo saa saa la daaneele, waaye wa ci topp lu soo saa saa la daaneele, wa ci mujj fu soo saa saa la daaneele. Waaye xam nga boo seetloo lu jiitu saa yëpp soo la, xusoo, nu soo, fu soo. Waaw, loolu nga xam ne moo jiitu fi nga daaneele ba noppi yëpp yemle ko, nga war lu yemale ko yëpp bokkale ko. Waaw, loolu la wax ne mooy iltisaamu ma laa yalzam. Yaram na danañu gis bi akli amwaali yataama ci lekk alali jirim yi, ka annahum daanaka ñoom yaram danañu gis bi ci moom nu soosan ay yax, maan dañuy jàpp ne ñoom dagan na lekk alali jirim, loolu bëgg a wax. Yaraw na gis jim gis mooy gis ak daganuk lekk alali jirim. Xam nga loolu moom ñëpp maas na ci ne moom alxuraan da ko dudd sax. Mais nag moom boo gisee ñi ñu koy defee daa mel ni sax dañ caa gis yax bu koy daganal. Ka annahum moo yaraw na bihi nu soosa, dañu koy daganal mbaa dañ koy jëf bu mel dañ caa gisub yax bu koy daganal. Waxas bu ko te doy na la ne annahum naka ñoom law saafa xoonaa doonte saafu xante nañu nun, saafu xante nañu nun la sàlloo kon ñu bëgg a rocci fu soosan ay njong ay copp-copp min xawaati mi naa ci sunuy jaaro. Nee na buñ dee saafante yow di joxante loo sax copp-copp yi nekk ci ab jaaro mel ne jaaro xaqiiqa lay def ci kaw mel ne wurus mbaa xaalis sax, buñ ko mënoon rocc rocc ko, maanaam xeebuñu dara daal ci xeebuñu dara ci alali jaambur yi, luñ ci mën a nangu rek nangu ko. Waxaale wax na xayruhu ku dul moom ne ra'ay naa gis nanu waqad abda tamir moom feeñal na azamaanu jamono ji xajaayiban ay kiimtaan, gis nanu xobaatan way àtte taxakumu ñu danañu àtte bil jaxli ci réer bi xëyri xàq ci lu dul dëgg. Xodaatun ay àttekat lañu, tuxaatun ñu di way bew, ba li fi nekk buxaatun ñu di way bew ba tey. Fada abuhum seen aada
Taxaqubu ahkaamil qudaati mooy diingat atte yi way atte ña dawil xadli ña di waroomuk maandu.
Dana mën daal gis naa ci suñ jamono ji lu ma yéem ay àttekat yoo xam ne xamuñu dara, li ñu àtte dara du ci dëgg, bew lool, te boo leen gisee ñu jéem a diingat àttekati gaa yu baax ya, dañuy jéem a diingat ak gëstu ñu bëgg a weddi àttekati gaa yu baax ya. Wa fil irsaad nekk na ci irsaad mu ne waa alam xamal ne anna xubba dunya naka sopp àdduna miftaaxu kulli sharrin mooy caabi yépp ay. Kama xaala ni ko waxe woon al Fudaylu Ibnu Hiyaad Xaddasa yàlla na sellal allahu yàlla ruuxahu ruuxam nga. Mu ne woon juxi la defeef na asharu ay kulluhoo léppam fii baytin cib nekk waahid bu di benn. Wa juxi la te defees miftaaxoo caabeem xubba dunya muy sopp àdduna. Wa juxi la defeef alxayru yiw kulluhoo léppam fii baytin ci ab néeg waahid bu di benn. Wa juxi la te defeef miftaaxoo caabeem az-zuhda muy dëddu fi dunya ci àdduna. Intaha. Ni wax na ci irsaat ne na nga yëg ne bëgg àdduna moom ay wu ne ci lay sababoo, maanaam bëgg àdduna mooy caabi ji ubbi wépp ay. Alfu kilifa gu baax bu ñëw Alfudaylu nee na woon dafa mel ne dañoo jël lépp lu bon tëj ko ci benn néeg def caabi ji muy bëgg àdduna.
Waqaala wax na Wahb ibnu Munabbihin, Wahb ibnu Munabbih mi waaju baax ju siiw.
Radiyallahu anhu ne saxiba àndoonte woon naag rajulun waay bax dar ruhbaani lenn ci làbbe yi sabaxata ayaamin juróom-ñaari fan li yastafida ngir mu jariñu minhu ci moom shay an dara. Fa wajadahu mu fekk ko mashxoola muy ko ñu gàllankoor xan walis ko bi zikri laa ci tudd yàlla wal fikri ak xalaat laa yafturu du dal mukk du yee xamte lu benn yoon. Su mal tafata topp mu geesu fi réew mi ci bis ba fa qaala mu ne ko yaa haza yow kii xat xalimtu xam naa maa turiidu li nga bëgg, waaye ma ne la xubbu dunya sopp àdduna rasu kulli xatiatin mooy njalbeenu wépp ñaawteef, wa suxdu dëddu fi dunya ci àdduna rasu kulli xayrin mooy njalbeenu wépp yiw, wa tawfiixu dëppaleeg yàlla najaahu kulli birrin mooy cottiteg gépp mbaax, man na it najaahu kulli barrin mooy pajug aajug jëpp aji baax. Intaha. Wax bu dafa nett li ne am na benn waay bu fekkan ab jaamukatub yàlla, làbbe yu daan saxoo jaamu yàlla, am na benn waay bu fekkan benn làbbe ci ñoom mu topp ko juróom-ñaari fan ndax bëgg rek mu wax ko benn baat bu ko amal njariñ, waaye fekk na jaamukat boobu itam lim nekk ci tudd yàlla ak xalaat doy na ko sëkk sëkk ba tëlu sax wax ko benn baat boobu. Ba mu ko toppee ba am juróom-ñaari fan nag mu wëlbati gees ko ne ko xam naa li tax boobu tey nga topp ma, dangaa bëgg benn baat boo fore ci man, waaye moo wax la baat bu am njariñ, mooy xamal ne bëgg àdduna mooy njëlbeenu bépp ñaawteef, maanaam bëgg àdduna mooy jur lépp luy ñaawteef, waaye dëddu àdduna ngir yàlla itam ci la ñu amee wépp yiw, ku yàlla defal tawfiix itam sa aajo faju. Wa fil xadis nekk na ci xadis man asbaxa ku xëy wa dunyaati àdduna akbaru hammihi mooy gën jaare yitteem, yul si mu dana taqalal allahu yàlla xalbahu xolam salaasa xisaalin yetti jikko mooy yetti mbir, xamun njàqare laa yanqatihu lool du dog anhu walis ko abadan mukk, wa soxlun ak soxla laa yatafarraqu sos du féex minhu ci moom abadan mukk, wa faqrun ak ñàkk goo xam ne laa yabluxu du jot muntahaahu yemukaayam ba abadan mukk. Mu ne addis ba nee na ku xëy te sa yitte jëpp daanaka àdduna dong la, yàlla boole laak yett yoo xam ne du ngeen tàggoo, dana defal ñagg-ñaggi xol, maanaam njàqare ci xol bi loo xam ne yitte joo xam ne du dañ mukk, def la nga gàllankooru, maanaam nga am soxla soo xam ne doo ci noppi mukk, ba noppi nag nga ñàkk-ñàkk goo xam ne doo am mukk. Nee na yett yooyu xadis ba waxal na ko. Waru ye net leef na ne man ushriba ku jaxasee fak xalbuhu xolam xubba dunya sopp àdduna, il taata kon taqaloo xalbuhu xolam min xaa ci àdduna bi salaasin ci yett, suxlin mooy soxla laayen fokk sos du deñ xanaa uxoo coonaam ba, wa amalin ak mébét moo xam ne laa yabluxu du jot muntahaahu yemukaayam, wa xirsin ak xir goo xam ne laa yudraku defu jot xinaahu am koomam. Mu ne wax nañ ne koo xam ne dafa bëgg àdduna ba mu ëpp, faaw yett yi du tàggoog moom, soxla soo xam ne da cay sonn te du fal, te soxla soo xam ne da cay sax saa yu nekk te du fayu, di ci sonn rek, ak mébét moo xam ne du jeex mukk, ak xiir goo xam du ne mukk ba doyal. Wa duniyaati àdduna taalibatun aji sàkku la, wa matloobatun te ko ñu sàkku la. Àdduna day wute ñu koy wut moom itam. Ci loolu mooy fa man talaba ku sàkku al axirata al axira talabatu kon sàkku ko moom it adduniya àdduna, xataa yastawfiya ba mu matale min xaa ci moom risqahu wërsëgam. Wa man talaba ku sàkku adduniya àdduna talabatu sàkku ko al axiratu al axira xataa yatiyahu ba dikkal ko almawtu dee, fa yaaxusa te muy jàpp bi xunuq yi ci doqam. Waaw, nee na koo xam ne da ngay wut alaxira, Adduna lay wutal boppam, day mel ni àdduna moom day wëlbatiku topp la, maanaam ko ku wan gannaaw àdduna dëgmal alaxira, àdduna moom dalay wëlbatiku topp la, di la wut, di dab sa bànneex ba nga jot sa wërsëg, ndax sa wërsëg moom faaw nga jot ko. Wan nga wan gannaaw àdduna dëgmal alaxira du tee nga am sa wàllu ci àdduna. Waaye nee na kuy wut àdduna fàtte alaxira itam, alaxira moom mi ngi koy topp rek, du ñàkk bis mu jàpp ko. Te loolu mooy dee, faaw dee dikk rek mu wuyu ji alaxira, waaye daw ga du ko tax a raw. Waxaw loo waxam ja nag fil xadis ci hadis ba ne man ushriba ku jaxasee fakk, ay li mu ci nam xaalata jaxasonte na waxala ba te mu not. Waxaw loo waxam ba iltaata mu taqaloo mooy iltasama, kon mu taqoo. Waxi la waxees naa ne ittasala mooy maanaam ittasala mu jokk, washtadda te mu tar. Xam nga net li boobu dafa am ñaari baat yu xaw a jafe, muy ushriba ak iltaata. Maanaam pirim ushriba mooy ay xaalata jaxasonte na waxala ba te mu not, dañ koy firee jaxasee fakk. Iltaata itam mooy iltasama, moo tax ñu firee ko taqoo foofu. Am ñu maanaam iltaata mooy ittasala ak istadda, waaye maanaam moom du ko tax a sore. Waxan Yaxya bni Mahadin, jële nañ ci Yaxya bni Mahad Arraasi raximahu yàlla na ko dolli yam allahu yàlla, ni annahu naka moom xaala waxoon na ne alxikmatu xikam tahwi dana rot, mooy dana wàcc mina samaay bàyyi ko ci asamaan ilal qulubi jëm ci xol yi, fala taskunu te du dal wala du dëkk fii qalbin ci ab xol fii boobu nekk na ci moom arbaxu xisaalin ñeenti jikko wala ñeenti mbir. Yaxya ibnu Mahaz nee na xam-xam bu am njëriñ day bàyyi ko ci asamaan jëm si ci xol yi, waaye xol boo xam ne yent yi nga ca du ca nangoo dal moom xikam, moom xam-xam bu am njëriñ du ca nangoo dal. Arrukkoonu mooy jeng ila duniyaa jëm àdduna, wa hammu xadin ak yittey ëllëg, wa xasadu axin ak añaane kenn ci ay mbokkam, wa hubbu sharafin ak sopp tedd nga. Nee na yent yi xol bu mu nekk wala kenn ci yent yi nekk ca, bu yàlla wàcc xikmatu xam-xam bu am njëriñ du nangoo dal ci xol bu mel noonu. Mooy xol bu ñu fekk mu jeng jëm ci àdduna, maanaam bëgg àdduna, wala ay yittee mu weesale ko tey nga xam ne ëllëg sax day yittewoo ëllëg luy ay yittew ak gannaaw ëllëg. Daa war a woyofal àdduna ba yittee teyam rek doy, waaye ëllëg moom mu bàyyi ko yàlla. Wala mu añaane menn mbokk la ko yàlla xéewale, wala mu bëgg daraja. Yent yooyu lay wax. Waxad kaana nekkoon na Maalik ibnu Dinaarin Maalik ibnu Dinaar wa xayruhu ak kudul moom yajlisoona di toog wa yaqoloon te ñu wax li asxaabihim ñel seeni àndal ñel seeni àndaale ne leen taxaalaw kaay leen binaa ak nun na tuubu nu tuub mina zambi ca bakkaar ba ëllësi ba nga xam ne laa yaxudduhu du ko wàññiwaale aksaru naasi ñi ëpp ci nit ñi zamban muy bakkaar. Waxoote moom mahabbatuna mooy sunug sopp, waxoote moom mahabbatuna mooy sunug sopp li duniyaa ñeel àdduna ji. Ne Maalik ibnu Dinaar ak ñu mel ne moom dañ daan wax seeni gaay, daan wax seeni àndaale naa leen kaay leen nu toog fii jéggalu bàkkaar bi nga xam ne ñu bari jàppe wuñ ko bàkkaar, te bàkkaar bu rëy la, te moom mooy bëgg àdduna. Bëgg àdduna lay wax ne bàkkaar bu rëy la, ndax day jur rek yu bare bari ci xeeti bàkkaar yi. Wa kaana nekkoon a cheikhu sëriñ ba afdalu diini rahimahullahu yaqulu di wax ne ida kaana ndem nekk na asihru njabar innama xorrima nag araamaleef na ko li kaw ni ngir nekkam yu farriqu di teqale baynal mar i diggante as cam wa sawjihi akub dencanteem niki soxnaam. Fa kay fa bi dunya kon naka la ci àdduna allati bi nga xam ne tasxaru dana njabar alquluba xol ya wa tufarriqu te muy teqale baynaha seen diggante wa bayna xadrati rabbiha ak diggante péyub seen boroom. Nee na sëñ bi wax Afdalu Diin daa wax naa bu fekkee ne njabar dañ ko araamal ndax jiye yi muy def, maanaam gaaf yi muy def niki njabar dana tax nit ak muy seel ñu tàqali ko. Mu ne bu fekkee dañoo araamal njabar ngir loolu, kon de àdduna moom warees na ko araamal, ndax moom day njabar xol yi ba teqali leen ak seen boroom.
Àdduna day dox diggante xol yi ak péyub seen borom ba. Kon ndegam moom day teqale diggante xol yi ak péyub seen borom, te njabar ñu araamal ko ngir rek teqale nit ak moroom ma dong ci àdduna. Kon nee na lii mu war a gën a araam. Kon waalam xamal ne anna arkaana mahabbati dunya naka ponki sopp àdduna arbaxatu ñeent la. Almaalu mooy alal, wa taxaamu ak ñam, wal kalaamu ak wax, wal manaamu ak nelaw. Fa man ahabba ko sopp waaxidan benn min xaa ci yent yooyu bi xëyri xaradin ci ludul xemmemteef, maanaam ci ludul ak jublu, ci ludul ak jublu saxiixin guy aji wér, faqad ahabba kon sopp na adduniya àdduna. Mu ne xamal ne bëgg àdduna ci yent yi la nekk: alal ak ñam ak wax ak nelaw. Xëy na yent yi dara mënu cee ñàkk, waaye koo ci xam ne fees weesu nga faj ca lor rek, la ca topp ak bëgg àdduna la. Ndax falmaalu alal yuttax yi day bewloo. Alal baax na ndax des na ci mën a sàkk ngërëm, waaye ñu bare bari buñ ko amee mu bewloo leen. Wattaxaamu ñam yu xas yi day wowal xol, maanaam lekk mënta ñàkk ndax mënta ñàkk ci nit, waaye su fekkee dafa saxoo regg saa yu nekk loolu day wowal xolam. Wal kalaamu wax yul ci day soxlaale walis tudd yàlla ak luy indi tuyaaba, maanaam wax ju amul njariñ day dox sa diggante ak tudd yàlla ak lay maye tuyaaba. Wal manaamu nelaw itam yul si day fàtteloo. Nelaw moom it fàtteloo rek doy na, waaye lu wees loolu diir ba muy nelaw moom tanewul kenn ku may kay fo ak a moy rek. Maanaam kii nelaw daal kam tane mooy ki nga xam ne nelawul waaye day fo rek mbaa muy moy, kooku moom nelaw ko tane, waaye lu dul loolu rek nelaw yi moom da koy fàtteloo njariñam, fàtteloo ko yàlla, fàtteloo ko lépp luy njariñam. Walam tasal dañu toon adduniya àdduna madmumatan di lu ñu ŋàññ fil umami ca xeet ya as-saalifati ya di way jiitu indil xuqalaa fa way xellu ya, nga xam ne wama qaama mësta jóg mësta taxaw daaxin jenn aji woote fil ummati ci biir xeet wi illaa waqad xaddara ndare mu wattandikuloo nit ñi mutaabaxata dunya topp àdduna wa jamha akuk dajaleem wal xubba akuk sopp la xaañal ko. Nee na nit ñu baax ñi naka jekk jële jiitoon ba léegi dañu daan wax àdduna nuñ ko war a moytoo. Ku ma saa taxaw ci biir xeet wi rek da nga wax nit ñi nuñ war a moytoo àdduna, bañ xantewoo di ko dajalee ko sopp. Loolu ku ma saa taxaw rek daa nga ko tandikuloo nit ñi. Wal xikaayaatu nettali ya wal asaaru ak jeexit ya fii ahwaali dunya ci mbiri àdduna wa xuróoriha akuk waram moom àdduna wa shuróoriha ak ay ayam ak saru ñoo gën a bari min an tuxsaa ci bu dee fi leen takk, mooy ci bu dee fi leen lim. Waaw, nee na am na nett yu bare bari yoo xam ne daa aju ci mbiri àdduna ak nu mën a wore ak nu mu bare ay ay. Nett yooyu nag bari na bari koo xam ne yépp sax mu ne su koo jeexal. Wala shay di dara ab yoonu di gën a bir fii zalika ci loolee min xawli ci wax yàlla ji taxalaa kawe na fii sifatihaa ci aw meloom ne innamal xayaatu dunya naka dunduk àdduna gi laibun paxum gone la wala huwan ab paxum mag ilaa xawlihi ba ci waxam ñëw ne wa fil axirati nekk na ci alaxira xadaabun buwal shadidun guy aji tar. Waaw, nee na ni ko suñ borom waxee ci suratul Hadiid na melal àdduna foofa, nee na melal woo xam ne daanaka wenn mënu koo gën a jot. Bam ne innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaazurun fil amwaali wal awlaadi kamasali xaysin ajabal kuffaara nabaatuhu summa yahiiju fataraahu musfarran summa yakunu xutaaman wa fil axirati xadaabun shadid wa magfiratun min allahi wa ridwan wa mal xayaatu dunya illa mataawul xuruur. Mel woowu lay wax naa ni ko suñu borom waxee foofu daal. Moom nee na àdduna lépp poom kese po dong la, lu jëmul ci yàlla rek po la. Te nee na lay gaaw a jeex lool, mi ngi mel ne bu taw bi wàccee suuf si naat rafet lool, balaa yàgg rek nga gis lépp wow koŋ def ab boob wuuteeg na meloon lool. Waaw, mu ne àdduna noonu rek la mel. Waaw, ne nag Alaxira nag Yàlla boole na fa yaar, am na fa njëggal, am na fa mbugal ku tar. Njëggal ka yërmaan dana ko jagleel ñi gëmoon tey rafetal, mettit wa nag dana ko féetale ñi nga xam ne ñoo doon weddee ko mooy. Walillahi ci Yàlla wala walillahi kawteefu Yàlla darul xaayili ji waxu aji wax ja min baxri sarix ci baxaru sarix. Daru joox soow lay firi, waaye boo déggee lillahi daru nangam rek yéem rek lañ jublu, maanaam yéemaat naa Yàlla ci waxkat bi daal li mu wax te daaje ko ci baxaru sarix, waaye dafa bari ay daaj. Ak sarix nag daaj la ci daaj yooyu. Ku dane woon sarrif na nga jeexal baqaayal xumri desiti dund ga fii taaxatin ci topp, wala yaxurrannaka te bu mu la wor kaydul xaroori pexem waraakon bi. Sa dund na nga ko jéem a jeexal ci topp Yàlla, te warkat bi muy àdduna mbaa seytaane bu la ci kenn wor. War xal na nga laxas ilal uxra jëm ci alaxira bi zaadi tuqaa ànd ak yóbbalub ragal Yàlla. Fa innamat duniyaa nag àdduna, fa innamat duniyaa nag àdduna mataaxul xuróori lu gaaw a deñ luy war a rek la, wala mataaxul xuróori bagaasub waru rek la. Nee na nga dëgmal alaxira te ànd ak yóbbalub ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy yóbbalub alaxira. Adduna moom neen li fi nekk lépp luy gaaw a deñ lay doon, te boo yeexee mu war la.